Cheikh Bara, maa ngi lay xamal ne soxna Ami Gueye mii guleet tey mu mas a tàntal luy jëm ci politique. Loolu nag bu amee mbokk da nga koy sotle, sab yar la ak sa taalibe ak sa jàpp mbokk. Mbokk nag yow bu ñu la dugalee ci liste bi sama xel dafa dal, ndax président Macky Sall dafay manqué lu mel nii ci Touba. Ndax Touba ku ne xam na ne bu dee liggéey président mi ngi fiy def bu baax a baax, ndax autoroute Ila Touba bii nga xam mën ngaa dem Touba Dakar léegi ñëw añ siwaat, loolu moo ko fi indi. Yaakaar naa boo seetee tamit hôpital bi gën a mag ci Sénégal, Afrique amu fi, mu def ko Touba tudd ko Sey Ahmadou Khadim, loolu lu am solo la. Assainissement bi bi mu door a ñëw ñaari étage la ko jële xëcc ko ba ci jumaa ji ba ci ay guy mbind kër ñang yëpp mu yóbbu ko fa. Te fi mu ne nii may waxe ak yéen 10 naa forage yoo xam pour napp bi mi ngi ci, am na yoo xam bënn na. Do la ca doolee ko ne mooy jigéen ñi seen bopp, yaakaar naa ñu mel ni yéen bu fekkee dugg nañ ci biir ba egsi ci ñoom dañ gis seen bopp ci yëf yi, ndax financement yi bëri na lool. Président ay DER, ay financement DER en banque islamique ak promise yëpp indi na ko fi, ak ay formation yoo xam ne indi na ko fi ngir jigéen ñi. Kon bu ngeen duggee ci biir jàpp naa ne bu ngeen ñëwee ngeen ñu jàppale leen ba ngeen dugg ci assemblée bi, loolu yaakaar naa jigéen ñi dañ gis seen bopp ci président. La ca dalee ko mooy yaakaar naa ñu bëri ñu ngi wax ay mbiram ñaari tur. Président def na fukki at yoo xam ne moom assemblée bi, yaakaar naa loolu bu ko doon daganal dana ko daganal fukki at yi ñu weesu. Kon ñooñu ci ay caaxaan lañ nekk. Dama ne waa Touba nañ yeewu, te soxna Ami Gueye nii nga déggee Cheikh Bara Gueye, waa Touba war nañ ko déggee Serigne Mountakha. Man fu ne laa koy waxee, ndax Serigne Mountakha li mu wax président Macky Sall, képp ku waxoon sa maam wala sa baay da nga koy màggal bis boobu. Say mbir jël naa ko jébbal Serigne Touba. Barki dem bu ñoom Cheikh Bara ñiy demee ànd ak délégation bi, mu wax ko ne ko seen jotaay bi bég naa ci, maa ngi leen di seeral ne président dama am ci moom cofeel, am ci moom bor, amel ko bor. Daan na bég naa ci baax. Barki dem rek la ko wax seen jotaay bi, man du ma fenal Serigne Mountakha, yaakaar naa xam naa li xew. Kon li am solo mooy nañ yeewu, ndax gis nga législatif yi di ñëw ñu tànn ko mel ne Cheikh Bara Gueye mii ak Cheikh Abdou Laat Gaynde Fatma, moom Cheikh Gaynde Fatma, te mbedd yi bépp mbedd bu fi rafet bàyyee ma def loolu muy natt bi. La ca doolee ko mooy Matar Diop dëkk fii ci guy mbind bokk ci liste boobu. La ca dalee ko mooy Serigne Fallou Galas Kaltoom moom Serigne Alaaji Baare moom Serigne Fallou, nga xam soxna Ami Gueye mii tey bëgg Fallu rek la def ci téléphone. Kon damaa jàpp ne doom yooyu ku leen am bul ne xam ma leen de, la ngay dàqee kéwél mu dem àll dàq mu jëm sa kër. Waa Touba nañ bàyyi liñ nekkoon te fes yéene ñii ñu dugg ci assemblée bi. Yaakaar naa assemblée bu mu dugg lépp lu ñu war a kaasal dëkk bi dañ ko kaas, te mbirum ñaari tur yi kenn du ko fa séen. Yooyu ay caaxaan rek dañoo amul benn bilaa buñ tegal nit ñi di yàq suñ doom yi, di leen saagaloo, di leen soppi seen jikko yi. Loolu wax dëgg yàlla ñun ñoo ci war a jóg taxaw, surtout nag ñun ñi nga xam dañoo ànd ak Seex Ahmadul Xadim. Kon daal ñii moom xam naa ne fu ñu war a dem bëri na, la ñu waroon wax dafa bëri, waaye soxna Ami Gueye mii guleet tey te bu amee sa taxawaay tax. Kon yaakaar naa ñu mel na yéen soxla nañ leen ci dëkk bi, soxla nañ leen ci réew mi, soxla nañ leen ci àdduna bi. Kon yàlla na la yàlla defal ndam li ngay yóotu, yàlla xam na ko, mën na ko. Tey man bu du dara ñaanu Sëriñ Muntaxa gi rek dalal na ci sama xel waxta. Kon ngeen duwee tàbb si ci loolu dañ ci sant yàlla, di sant waa koñ bi nag, ndax gis naa fi kilifa yoo xam tey lañ mas a toog ci jotaayu politique.
Tubaarkàlla ñuy jàppale magam xaritam, tubaarkàlla nee na nag bu buñ faloo tubaarkàlla moom la di ñaan buñ ko fàtte, ñu jàppale na ñu am liggéey, loolu la ñuy ñaan. Ami Gueye tubaarkàlla fii kenn xaju fi, 5 heures ba léegi ñu ngi lay xaar. Cheikh Bara Gueye tubaarkàlla loolu la ñaan, yàlla na nga falu te yàlla na nga ci am ndam. Ami Gueye nee na mu ngi sa ginnaaw, mbooloo maa ngi sa ginnaaw, bu ngeen faloo bu leen ne fàtte. Waa koñ bi nee na tubaarkàlla dëkkandoo yi, xarit yi, mbokk yi, rakkam yi tubaarkàlla nee na ñun ñëpp ñu ngi jàpp ci sa ginnaaw, tubaarkàlla jàppale la, yal na la yàlla defal jàmm ci barke Serigne Fallou.
Asalaamaaleykum soxna Ami Adja Ami Gueye, noo ngi lay nuyu di la sàkku ci yow nga nuyul nu waa Badar, nuyul nu njabootu Alaaji Serigne Gueye, njaboot gépp daal.
Am na nu mbégte mu rëy ñëw fii tey fekk la fi ak sa bokk yi ak sa dëkkandoo yi. Am na ku ko wax léegi, Ami Gueye mosul def tànt bu jëm ci politique. Maa ngi koy tontu ni ko ba léegi defagul tànt bu am ci politique, ndax politique sain seet seegu ko. Bu dee noonu la, dañu dugal ci liste bi rek, waaye defaguñu politique ba fii nu taxaw ak yéen. Ku toll ni président Macky Sall nag bu jëlee aw tur def ko ci ab liste, ay bokkam, ay dëkkandoom, ay xaritam, ay am gi jàmmam ñoo ko mën a jàppale ba liste bi gagné. Ma di leen yëgal ne rek ak bokk fi ne, xaritoo fi ne, coloré. Nu ngi sant nag bu baax, ndax lii kat mënoon naa rafet te du fi yegsi. Te bi mu fi ñëwee wax dëgg yàlla xawma woon ni mbooloo mu toll mii lan fiy fekk. Nde buñ ko xamee woon ni ñi ma àndaloon duñ leen bàyyi ñu dem, waaye dafa am nag yeneen xew-xew yoo xam ni maa fa waroon a teew te mënumaa teew, ñu dem teewal ma fa. Waaye soxna Ami, sunu xol sedd na guy nag, ndax bu fekkoon ni ñëw nañ ci kër gi fekk la fi yàgg waa kër gi képp nu toog ci salle bi, sunu xol dana sedd. Rawatina nga def tànt bu toll nii génne ko ci mbedd mi, mbooloo mu toll nii macha allah teew fi. La ca des rek mooy ngeen gëm ni daal bu yàlla dogalee li ñuy wut ñu am ko jàmm ak salaam, bu nu demee assemblée bi daan fa nekk te nekkal leen fa. Nekkal leen fa mooy dégg nañ tawat yi, daan fa nekkal waa Touba, daan fa nekkal waa Mbacké, daan fa nekkal waa département Mbacké yépp. Tawat yi bari na, am na ku ko fi wax démb, ñu ngi woon gaar bu ndaw, wax nañ ndox mi nga xam ne moo leen di sonal ci mbedd yi ak fu mu doon. May fàttali ne rek assainissement bi ndox mu toll noonu moo yombute jekki rek saafara ko, waaye ku ne xam na ne président Macky Sall jël na 20 milliards ak nangam ngir def ko ci assainissement bi. Mooy teen yi ngeen yëg ñi di ko, teen yi ngeen yëg ñi di ko gas ngir ndox mi mën cee jaar bu tawatee diir bu gàtt ndox mi mën caa jaar seey. Loolu mi ngi ci te da koy wéyal. Su ko defee nag te dëkk bépp la ko bëgg a def. Yeneen tawat yi fi nekk yépp itam nag dégg nañ ko, luñ ñu ci wax fii ak luñ ñu ci waxoon faneen fa nu jëkke woon, ak li nga xam ne bokk nañu ko xam man ak yéen te waxu leen ko. Waaye fas nañ leen nag député la muy jariñ mooy askan wi, wax ko seeni tawat, wax ko seen bëgg-bëgg ak seeni soxla. Bu demee assemblée taxaw wax ko janoog gouvernement bi wax leen ko. Waaye nag fas nañu yéene nun dey bu nu ko yàlla mayee, bu nu doonee député, du nu yem ci janoog ministre bi ci assemblée bi wax ak moom dellu suñu kër toog. Bu nu waxee ba noppi daanu sol suñu dàll wi bureau boo xam ne daraa nga fa Touba war caa am soxla wala mu am ci soxla Mbàkke Bawol wala département bi am ko, daanu ko dox te buñ ci doxee gëm na ni dina am. Président Macky Sall nag daf na wax lu leer keroog bi ñu dajee ak moom. Am na ñu jël kàddu ni ko amul ministre bu dëkk Touba, directeur amuñu ko, nangam nangam. Ba muy tontu dafa wax ni dina jafe ci man ma dem élection gagné ay département, perte département Mbacké, may nommé sama gouvernement bàyyi ñama gañeel ñëw ci département boo xam ne dañ ma faa gagné di fa tànn ay nit. Bu ngeen bëggee loolu gagné leen liste bi, seen liste député yi jàll. Su ngeen sa paree ñëw leen ci man, wala bala ngeen a ñëw ci man xalima gi yor loolu ci sama loxo bii la ko yàlla bàyyi tey. Noonu la ko waxee, ci la ko yàlla bàyyi tey, te naa ci def ak yéen ba ngeen xam ni yëg naa ko. Ah, yéene ji mu am Touba ak Mbacké nag defe naa ni naa tableetu ko ndax da koo jëf. Sénégal gépp it buñ ko boolee kenn ku ne gis na jëfam, waaye fii ci Touba de moom kenn ci ñun ñii ku mën a xelam mën a dem ni benn président bu ko jiitu woon def na ci Touba li fi Macky Sall def xamuñu ko, def na fi lu fi kenn deful. La ca des nag mooy nanu fexe nag ba bu oto bi deetee jóg di dem wala saxaar gi jóg di dem na nekk ci biir te bañ a des ci biti. Ah, loola nag mooy nanu fexe ba gañe, bokk ci mbir yi, bokk ci séddale bi, bu ñuy sédd jëkk noo sédd nu ëppale gën a, ah, ni koy wala fi waxe baax le cër. Waaye nag na leen wóor ni daal li nga xam ne moo am Touba duñu wotee, Touba dañoo contre Macky Sall, loolu nan fexe mu dañ. Lii nag du mbiru Macky Sall, mbiru député la. Député yi nag na ngeen xool liste yi fi nekk. Gëm naa ne benn liste boo xam ne man ngeen koo gam-gamle ak liste bii nga xam ne ci la nu ne, gisuma ko fi man. Kon na ngeen góorgóorlu bu ñu yeggee ci bisu wote bi suba teel, bu dee taw bu kenn xaar ni na sewet, ku xëy rek bu doon tawit dugal ci biir taw bi nga dem wote ji.
Kaar yi ñu war a yónnee ñu dem wate ji, bu kenn toog naan kaar bi ñëwagul. Ku xëy rek fexeel ba dox ak sa tànk, bu bureau bi jógee tey nga dem wate ji. Boo amee sa saret dugal, boo mënee dajale jël taxe dugal, boo amee tata dugal dem wate ji. Du tere nag kaar yi daañu leen ko yónnee fu mu fi war a dem rek ñu yóbbu nit ñi. Waaye daal nan góorgóorlu ci lépp lu ñu man ci liste bi. Man nag maa ngi leen di sant, di sant Touba Mbacké gépp, di sant département Mbacké, ndax am na barab yoo xam ne maa fa waroon a teew bis bu nekk, ndax man buñ ma jëlee commune yi ci àll bi ñoo tax ñu jël ma. Waaye ba campagne bi ubbee ba tey ji maa ngi Touba, ndax lan yéene yu mel nii, taxawaay yu mel nii, di dem ci sunu kilifa yi di leen siyaare, di sàkku ci ñoom ñaan. Te am na ñaan yoo xam ne nag ku ko am jël de, ku ko amit sa xel mën naa dal. Fi may daanee leen, nañ bàyyi xel ci Sëriñ Mountakha. Ab taalibe murit dafa war a xam li sëriñ bi bëgg rek mu jóg jëm ci, warta nekk sëñ bi di ko jox ndigal. Am na yoo xam ne sëñ Mountakha du ci yegg, waaye fi mu yegg nag war na noo doy sëkk. Nu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.